Salaamaaleykum mbokku xarit yi, ñu ngi leen di dalal si suñ émission Y bi. Te bu ngeen xoolee si suñ ginnaaw sax, di ngeen xam ne si Y bi lañ nekk. Yéen a ngi si seen premier numéro Y bi. Tey ñuy waxtaanee si suñ thème: xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Mu nekk benn expression bu jeunes yi tàmm di utiliser, te mag ñi ne baaxul. Ndaw dafay liggéey baa mu dem jàngi ji. Booy yi léegi liggéeyatuñu, xaalis la ñuy ut. Utin bi nag la ñuy wax, la ñuy waxtaanee, parce que toujours moom moo leen di dugal si lu ñu xamul. Léegi nag ma bàyyi leen sama invité yi, xam nga, présenté wu, ku si mel ni Pa Aliou.
Asalaamaaleykum, man la Pape Alioune Gueye, taximan, taximan plus intelligence égale sociologue. Waaw, ñuy ñëw rek pour waxtaane si thème de société. Ñu ñëw nag, ñu ngi noonu toog.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu, man la Papa Ndiaye, technicien portable, di lijjanti lépp, di def lépp. Wasalaam, maa leen di passe Ablaye.
Waaw, man Abdoul Wahab Seye la, étudiant.
Waaw, man Ndeye Fall Seye.
Asalaamaaleykum, man la Ablaye Ndiaye, dëkk Wakaam kat, lu nekk fii si Y bi, ñu war a def émission.
Léegi ñu nar a waxtaanee si suñ thème: xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ablaye Seye, ma bàyyi la nga wax si loolu.
Bon, merci Mass, boo ma introduire si maanaam thème bi nga andi noonu ne xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy liggéey, dinaa sawar a wax quoi. Mais dafa fekk ni jamono actuellement nii fi ñu toll nii, jeunes yi dañoo tendance à ce que di fowee expression boobu quoi, te xamuñu li muy tekki ci biir au fond. Parce que xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy déjà loolu sax ça sonne mal à l'oreille quoi. Loolu dégg-dégg bi sax neexul. Xaalis mënoo ko am mu lewal te fex liggéeyoo ko. Mais nag beneen côté aussi, lijjanti bi, bon, man am na leneen lu ma gis ci biir. Comme ça li mu ne la lijjanti am mën na positif comme mën na négatif. Lijjanti bu positif mën naa si gis peut-être koo xamante ne nii day ñàkk daan dooleem, comme Papa Ndiaye bii ku gis xam nga réparateur téléphone la. Bien vrai que day liggéey, mais léeg-léeg am na yoo xamante ne nii mën na xëy fii affaire bi du dox, day dem génn dem lijjanti ji. Comprendre nga? Waa Aliou taximan la, léeg-léeg mu xëy journée bi du neex, waaw wala déet? Mais boobaa da ngay dem teg taxi bi am yow lijjanti ji, xam nga loolu lijjanti la. Mais soo jëlee liggéey au vrai sens du terme liggéey, liggéey moo xam ne travail, xëy dem dóor waar, weer dee nga fay, wala nga dem dóor sa journée, nga dem tàllal sa loxo ñu jox la, loolu c'est autre chose, n'est-ce pas? Kon damay bàyyi gars yi ñoom ñu andi, man ma toog déglu leen ba ci kanam, wala ma andiwaat sama introduction ko si biir.
Au fait, Papa Ndiaye, nit ñi dañuy, jeunes yi fii, li ñuy ooyee ñoom lijjanti, au fait lijjanti bi si boppam moom moo jubul, moom moo setul. Xam nga lijjanti yi dafa ute. Tey Papa Ndiaye mën na tëj boutique am, xam nga, daal di dem, xam nga, lijjanti di xaalis ak nam koy lijjantee. Mais booy yi léegi dañ leen di sante jàng, du nangu ñu jàng, ñu sante leen liggéey, nangu ñu liggéey. Koo si gis mu ngi wesh wesh, booy yi di rouler air, ils se comportent comme des Parisiens. Voilà. Léegi bëgg am xaalis bi te doo liggéey, dina la mëne nga dugg ci loo war woon dugg. Loolu laa lay laaj.
Mass, ba ma posé question boobu, dama ciy sawar pour waxtaan ceeg yow. Gis nga jamono bi ñu tollu léegi, changement dafa am ci nit ñi. Mooy li ñuy wax ne jamono dafa soppeeku. Jamono soppeekuwul, mais nit ñi ci seen bopp ñoo soppeeku. Ba tax na kenn ku ci nekk ak façon bi ngay lijjantee sa am-amu bopp. Man personnellement, man liggéey rek laa xam. Dama yor sama boutique di dóor waar, di liggéey. Bu ma xëyee ñëw ubbi liggéey. Su ma toogee xaar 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 xaar, li may xaar gisuma ko, ma tëj sama boutique, génn aw yoonu Dakar, dem lijjanti ji ko, ñëwaat. Lijjanti bi mënul ñàkk, foog mu am, mais lijjanti yi dafa bëri ay façon. Comportement xale yi léegi doy na waar ci façon bi ñuy lijjantee. Foqati, dóor la ci façon lépp. Boo jëlee cadre boobu, dañ naan lijjanti la, te du lijjanti. Boo xoolee ci foqati, ci maanaam ci jël alalu jàmbur la bokk. Lijjanti ak liggéey bokkul. Man personnellement, li ma gëm, ñii xam nañ ma, Ablaye xam na ma, kii xam na ma, ku ci sa portable panne sama boutique ngay ñëw ma liggéey ko, nga yëkkati sa doole jox ma, loolu dama ko liggéey. Mais ku ñëw toog xaar ma liggéey ba pare, nga ñëw taxaw bëgg a jaar sama kaw, da ngay nax sa bopp. Man dóor waar rek laa gëm. Mais façon bi ma gis xale yi def di ko defee léegi, comme ni nga ko waxee, ëpp na. Te parents yi war nañ jóg waxtaan ak xale yi, gën leen a ñaaxaat ci façon bi nga xam ne moom la ñuy dundee.
Comportement, ni ñuy soloo, ni ñuy waxee ak seen i parents, ni ñuy waxee ak seen i grand frère. Jamono toll na foo xam ne léegi nii ku yarul sa doom perte nga. Da ngay gis sa doom woo ko sax, wax ko sax, mu ne la waaye waaye aw ma jot, waaye damay dem, waaye dama yàkkamti, damay dem lijjanti ji. Lépp rek jamono ji moo toll foofu. Mais nañu gën a bàyyiwaat suñu xel suñu bopp, gën a waxtaan ak suñuy doom, gën a waxtaan ak suñu xel aussi, bàyyiwaat gars yi, sama gars yi ak seen xel, ñu gën a waxtaan ak seen bopp ñoom it. Kenn ku ci nekk boo demee sa kër nga gën a ñaax sa doom, ñaax sa rakk, waxtaan ak say mbokk. Man personnellement ñii li may dóor loolu la ñuy dóor. Kii sama xarit la, day xëy gàddu saagam dem dóor ji, kii taxi la yor, saa bu ma ko soxlaa dama koy woo mu yóbbu ma, day dóor waar. Su ma koy jox xaalis sax ma bañ a du ko jël, ma ne ko non, liggéey la, da nga koy jël ndax man damay liggéey ñu may fay. Que copain, nañu defaraat suñu entourage, jéem a suudewaat suñu affaire te gëm suñu bopp te fas yéene liggéey. Walla amal li ma si wax.
Merci Ndiaye. Seydina Aliou, yow ñu gis ne taximan nga, da ngay yóbbu nit, da ngay dox guddi. Xam nga yow am nga benn notion si booy nu ñuy lijjantee, parce que en général ñoom guddi gi la ñuy dox. Yow xam yow yaa ma gën a xam loolu.
Waaw, xam nga boo ma laajee laaj bu mel noonu dinaa sawar trop tontu, parce que kii di lijjanti rek di forcément lëjëm, ndax moment bi ngay lijjanti yaa ngi koy lijjanti si ay dox ay doomu aadama. Léegi man parfois damay yeb ay booy ñu ñëw di laajte ay turu fu kii nekk, fi ñuy jaayee or yi ak yooyu, mu wóor la ne ñii dañuy préparé ji pour jaay or, te or bi ñuy jaay da lay wóor ne dañ ko lijjanti wala dañ ko sàcc si seen yaay wala loolu. Léegi bu ñu ko jaayee après ñoom ñooy loué guddi gi ay oto, la jël bi ba tey day continuer, parce que ñoom dañuy yor oto yi, du ñu yor permis, di dawal guddi gi, di xotti tali bi, ne leen dañuy paap. Noonu lañ koy waxtaanee si biir taxi bi. Moom aussi nopp amul ku def comprendre. Léegi yooyu noonu yëpp si lëjal la bokk. Léegi buñ fàtte tamit ne borom martu banta bi mu ngi fi, kuy lijjanti sur le dos des gens au soleil, borom martu banta bi mu ngi fi de, mënul daaj ponta, mais nag mën naa daaj imee foo xamante ne bu fa duggee 20 at du ko génne. Te tamit justice divine aussi mu ngi ñuy xaar, te alaa kulli xaal day ñëw, ndax déggoon naa Njaga Mbay mu naan dëkk ba ñu jëm daa sori te saxaar bu fa jëm déxi na, nañ leen dem sa gaar ga. Maa ngi xalaat na xaar nag ba nit dem sa gaar ba te yóbbaale woo yóbbal, boo àggee ca dëkk ba di nga am lu la metti trop.
Yéen taximan nettali ngeen war a bàyyi. Bàyyi leen nettali. Nit ñi bu ñu defee ma ne bàyyi leen nettali.
Ñun taximaan yi nga baal ma, ñun taximaan yi nettali bokk suñu jikko, ndax buñ doon nettali dëkk bi toj.
Yéen
Ñun dañoo war a yor jikkoy paxu duus. Xam nga paxu duus yi si kër yi, li ñuy gisal waa kër yi, buñ ko waxuloon waa kër yi, waa kër yi duñ tekki dara si mbedd mi. Kon ñun dañu war a yor jikkoy paxu duus.
Loo xamante ni moom la gars yi di dund. Ma ne booy li ñuy dund dañ koy dund. Booy nekk ñu fii, booy dañuy dóor waar comme yéen. Yéen taximaan yi xoolal da ngeen di dóor waar saa saa ngeen jël benn client yóbbu ko mu fàtte fa téléphone am ngeen jël ko. Dal na ma fan yee ma dugg si beneen taxi fàtte sama téléphone ngeen jël ko.
Merci Ndiaye. Ndeye Fall, yow dañ la ràññee gis ne jigéen kuy liggéey nga, yaa ngi daan sa doole. Parce que léegi jigéen ñi aussi si lijjanti xaalis bi lañ bokk, mais jigéen ñi ak niñ koy lijjantee, jigéen ñi amuñu doole liggéey, amuñu doole sàcc, amuñu doole agressé nit. Jigéen ñi dafa am neneen nuñ koy lijjantee. Ndeye Fall, ñu bëgg nga wax ñu si loolu tuuti.
Waaw Mass, man nag man xaalis duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Man loolu masuma si d'accord, parce que lu tax masuma si d'accord, man dama gëm ne ñaari loxo mooy takk tubéy te ñaari loxo mooy takk sër. Te man dama gëm ne Yàlla sàkk nañu, ku Yàlla sàkk jox la cër yi mu la war a jox yëpp, deselatu la dara, war ngaa mën a liggéey. Te man damay yow fajar di jaay sama ndékki, guddi gi ma jaay samay chandise. Yaa ngi dégg? Man nag xale jigéen ñi ni ñuy lijjantee xaalis, loolu daf ma metti. Te ni ma mettee man faute bi yëpp seen parents yi laa koy delloo, parce que doo nekk ak sa doom bu jigéen. Léegi da nga gis ay mineur yi léegi ñooy génn n'importe quelle heure, nga gis léegi seen genre col yi ñuy sol di romba seen waajur yi, loolu du si ñoom. Man seen waajur yi laa teg toor, parce que da nga gis am na léegi façon baa yu xew léegi, am lu mel ni genre ngemba, ñu koy tuddee ngembal foog. Léegi xale yooyu la ñuy sol di romba seen parents yi, boole ka yu ndaw.
Yëpp si ba mu fees del.
Di def ay paccal, seen parents yi bàyyi leen si noonu. Mais faute bi yëpp seen parents la. Ba pare xaalis duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Fii gars yi ñu ngi lijjanti xaalis bi nii, jigéen ñi ñu ngi koy lijjanti nii, xaalis bu weex tal la ñuy lijjanti, ñu ngi dugg si lu leen neex. Li góor ñi di def, jigéen ñi loolu la ñuy def. Jigéen ñi dañuy teg di lu garaaw, di lu sotti la ñuy teg di lijjanti xaalis. Mais loolu yëpp seen i parents la, parce que man gis naa ay mères yoo xam ne dama leen jël comme ay référence, parce que mères yooyu dama leen gis ni ñu yoree seen i doom, ñu doon ay góor, ñu yor leen di leen éduquer, jàpp si ñoom, di yéeg ak ñoom di wàcc, buñ duggee fii ñu visité fan lañ demoon, xam nga, lijjanti leen, maanaam di xool si li ñuy dugg ak li ñuy génn. Ba tey ñooñu seen doom yi tey dañu réussir, tey ñu ngi liggéey.
Yor seen xaalis, yor seen i jabar, yor seen oto yi rafet, mais yor sa doom. Te léegi xale yi dañuy dem di def lu bon. Soo waxee ngi naan dama yërëm sama yaay.
Cheveux naturel.
Ah, dama yërëm sama yaay, seen yaay bàyyi leen si wax boobu noonu, dama yërëm sama yaay. Mais dara yàqul dëkk bi, dafa xaalis dañ koy lijjanti. Loolu moo tax léegi banditisme bëri si dëkk bi.
Ma ne yéen Ma ne yéen cheveux naturel ngeen war a bàyyi.
Xaalis dañ koy lijjanti, loolu moo tax Ba xaalis kenn du ko lijjanti, xaalis dañ koy
Cheveux naturel ngeen war a bàyyi.
Merci Ndeye Fall.
Yéen balaa may dee ngeen naan cheveux naturel.
Merci Ndiaga.
Yéen cheveux naturel ngeen war a bàyyi.
Ndiaga, cheveux naturel boobu dinañ ci ñëw après.
Mais déedéet.
Dinañ ci ñëw après.
Xale yu jigéen ñi léegi loo wax ñu ne cheveux naturel.
Dinañ ci ñëw après.
Jean bas haut.
Waaw, loolu tamit Ndiaga point bu am importance.
Ah.
Dinaa si ñëwaat, dinaa si ñëwaat.
Non, mais tamit.
Ablaye Ndiaye, ñu gis ne yow Wakam yaa fi dàq lijjanti. Du sa Wakam, Sénégal laa yaa fi dàq lijjanti. Ñu naan Ablaye Ndiaye l'homme de tous les coins. Ablaye Ndiaye, yow nan ngay lijjanti?
Non, mais c'est que lijjanti, gars yi ku si nekk mu ngi indi sa question. Kii di wax lijjanti ni, mais deux façons lijjanti moo am. Dafa am lijjanti boo xamante ne dafa tegu si temps, am lijjanti boo xamante ne dafa romb temps. Bu ñu nee xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy liggéey. Lijjanti am na, am na ci benn condition.
Pour lan nga ne am na?
Non, parce que bu fekkee man may lijjanti xaalis la condition ma jël suma téléphone ma jaay ko léegi léegi, kooku lijjanti naa, mais neex na Yàlla. Mais ay milliards, suñ nee ay milliards kenn mënu ko liggéey, loolu c'est du vol. Dafa am deux façons moo am. Am bul neex Yàlla, bu dee jigéen nit am na nuñ koy lijjantee, mais si góor lañ koy lijjantee. Dafa am deux façons yi dafa bëri quoi. Il faut que ñu jël ne xaalis mën nga ko lijjanti mu lew, mais xaalis mën nga ko lijjanti mu tourner. Comprendre nga? Il faut que ñu ji, parce que dëkk bi il faut nga lijjanti. Ñii lijjanti ñëpp am nañ profession. Peut-être dëkk bi moo saturé, donc moo saturé, tu as besoin d'argent, donc là il faut bouger pour avoir de l'argent. Donc c'est ça la vie, il faut arrêter sur ces paroles là oh.
Mais est-ce que d'accord ngeen si li mu wax?
Ma ne d'accord.
Mu ne non, attends, attends.
Mais, ma ne question.
Mu ne liggéey moo amatu.
Bañ a am.
Est-ce que liggéey dafa ñàkk?
Non.
Déedéet.
Liggéey am na moom, bien sûr.
Non, am na.
Liggéey ñàkkul.
Liggéey am na.
Mais ak ñun koy jox.
Liggéey dafa am, dafa am fu liggéey di taxawee.
Ak ñun koy jox.
Noonu.
Liggéey am na fu muy taxawee.
Mais ñii liñ bëgg dafa yomb. Xam nga la lañ bëgg?
Mais ñoom jigéen ñee gën a garaaw.
Attends, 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 mënoo nekk si dëkk bi, jànguloo, jonguloo, nga ne léegi liggéey yi ñuy jox ñi jàng nañ leen ko jox.
Ah, déet, déet, bu ñu xas, bu ñu xas, déet, déet, bu ñu xas.
Taxawal rek, taxawal rek, may ma rek, may ma rek. Xoolal.
Ma ne bu ñu xas.
Fii, Maçon yaa ngi fi jour fo boo demee si chantier di nga am ay journée, mais dafa am liggéey yoo xam ne dañ ko jombale seen bopp. Buñ xëyee di jaay taar, toog fii, seen parents di leen jox ndëkki, waajur yi kenn rawu leen. Di sa doom am na âge boo xam ne boo tolloo nanguwul liggéey, nanguwul jàng, bu ko jox mu ndëkki, déshérité ka nga woon ko gannaaw. Mais doom soo ko wanee ko dama la bëgg rek, day jouer sa conscience.
Mais boo jàngee
Yaa ngi comprendre li ngeen bëgg dafa yomb.
Non, attends. Mais attends, fii da ngay Ma ne da ngay jàng te da ngay jàng ba am, da ngay jàng te doo am liggéey.
Loolu laa wax léegi.
Mais il faut que ngeen calculer.
Bañ a jàng, bañ a am liggéey.
Ñoom jigéen ñi, ñoom jigéen ñi.
Non, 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 je ne suis pas d'accord.
Non, ñoom jigéen ñi ñu ngi
Mais attends, moi j'ai mes papiers. Mais je travaille même pas.
Non, faut arrêter.
Hein? Moi j'ai mes papiers mais je travaille même pas. Mais pourquoi?
Non,
Mais nañu waxante dëgg. Ah, mais nañu waxante dëgg.
Mais léegi Ndiaga, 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 léegi yow da nga ne tu as tes papiers
Yow
Waaw.
te liggéeyoo.
Waaw.
Man est-ce que nga ban genre papier nga am yow?
Mais
Lan nga def, sa profession lan la?
Mais maa ngi samay diplôme.
Sa profession laa la laaj.
Maa ngi samay diplôme, nekk mécanicien qualifié, nekk chauffeur qualifié.
Mécanicien qualifié. Non, non.
Sama permis yor et tout. Ah.
Lan laa sa profession laa la laaj.
Mais ñaata société la? Je suis mécanicien.
Mécanicien.
Waaw.
Boo xëyee fooy ne?
Mais damay joobi.
Fan?
Mais du ma am job.
Joobiwul.
Damay xëy dugg si atelier yi.
Non.
Mais atelier yi doxatuñu parce que oto yi ñëwatuñu.
Day xëy toog si Y bi di naan Si Y bi lay toog di naan café.
Atelier atelier yi doxatuñu.
Bu xëyee si Y bi fii lay xëy, fi nga
Eh, prends-le.
Non, mais
Attends.
Non, Ndiaga.
Liggéey.